لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله.
Dakar Buzz TV, gis nga rek ñu ngi woon fii ci hôpital Fann gannaaw ba nga xamee ne rek yëgoon nañu génn àdduna imam Alioune Badara Ndao. Mbooloo bu takk nag moo ko fas yéene gunge ba ca diwaanu Kaolack ngir rek daal di koy jébbal boromam. Mu doon loo xamante ne lu tiis moo rek yeewoo fii ci diwaanu Sénégal ni ki tey jile yemook nag talaata 6 fan ci weeru septembre, ki nga xamante ne nag moo fi bàyyeekoo di imam Alioune Badara Ndao.
لا إله إلا الله.
Ami internet Dakar Buzz, gis ngeen ko noonu, kooru imam Alioune Badara Ndao mu ngi génn ci hôpital bu Fann ngir rek mën a dem foofee ca diwaanu Kaolack. Yéen a ngi ko gis noonu, gis ngeen mbooloo bu takku bi nga xamante ne tey jii moo ñëwoon fii ci hôpital Fann ngir rek daal di jël si ki nga xamante ne moo di rek imam Alioune Badara Ndao ngir gunge ko ci këram gu mujj foofee rek ca diwaanu Kaolack Ndangaan. Gis ngeen ko rek ni ngeen ko gisee noonu. Voilà, ñu ngi noonu di ko génne. Mu bokk ci nag ay ñi nga xamante ne ay kilifa diine lañ fii ci Sénégal, ñoo xamante ne itam dañu leen ràññee.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Voilà, mu ngi noonu, jàmbaari l'islam ji dem na comme gannaaw ba nga xamee ne rek ay jegeñaaleem ñu ngi ñuy xamal ne ñu jamono ji nag bés bi le donte bésu tiis la, ñoom ñu la rek ñu ko ci sant Yàlla, ndax mënoon na doon bés boo xamante ne daal dañuy rek lam-lamee ndax kii di imam Alioune Badara Ndao set na ci la ñu ko doon tuumal am déet. Ki nga xamante ne nag moo di Yàlla suñu borom da koo setal ba noppi laata mu ko fi jëlee. Mu doon loo xamante ne nag doon na ay kàddu yi nga xamante ne ay jegeñaaleem daal nañ koy dénk suñu ay naataango. Voilà, ginnaaw ba nga xamee ne rek ñëwoon nañ fi daal di rek xool li nga xamee ne rek ñoom la ñu dundee boobu la naqar ak tiis bi nga xamante ne rek moom la Sénégal gi la yeewoon ni ki tey. Bésu tiis la waaye itam bésu sant la, noonu la ñu ko xamlee.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen di fay nuyoo, di ñaan su nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam.
Papa, ki nga xamante ne tey jii moo fi dëddu di oustaz imam Alioune Badara Ndao, tey jii mu nekkoon sa wóolare, gannaaw ba ñuy dooree suñu waxtaan dañ lay masaw ba noppi nga wax rek li nga xamante ne moo doonoon mëbëtam fii ci réew.
Waaw, alhamdulilah. Li doon mébétam de moom ca la nekkoon, mooy samp ay daara, tabax ay école, tabax jumaa ki jàkka, bay ay tool, yar aw góor ak jigéen ci ñu jàng alxuraan, yar leen yarub diine. Ci loolu lañ ko xaman ba ni mu tëdd tey. Doonoon koo xam ne kii jàmbaar la woon, waaye ku bëgg lim doon def la te gëm ko, te itam te man ko nag. Doonoon koo xam ne kii ku ubbeeku la, te itam ku nanguloon borom xam-xam yi seen xam-xam la woon. Jërëjëf.
Tey ci mën nga ñu wax kañ la ñëw ci hôpital bi, feebaram ndax yëgoon nga ko?
Waaw, yëgoon nañ ko. Xam naa mardi daal lañ jàpp ne la fi ñëwoon, mardi dellu si ni mu génn àdduna. Jàpp naa daal mardi la fi ñëwoon wala soriwu ko bokk.
D'accord, tey ci fan ngeen ko fas yéene denc?
Noo ngi nii bëgg koo gunge incha allah jëm ak moom Kaolack, soobee suñu borom. Benn ca Kaolack wala ci lu soriwul Kaolack, waaye daal fi nekk nii Kaolack la jëm ak moom incha allah bëgg koo gunge. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërëjëf.
Papa, nga baal ñu fàttali ñu tur bi, wax ni kan nga doonoon ci ki nga xamante ne moo di imam Alioune Badara Ndao mi génn àdduna.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahumma ajirna fi musibatina hasa wa xulna xayran minha. Man maa ngi tudd Imam Mansour Sy. Imam Aliou Ndao sama xarit la, sama soppe la. Yàgg naa ko xam, ànd naa ak moom dem mag, yàgg naa itam teewe ci ay jotaayam, muy joxe xam-xam ci ay conférence am, dem ci daaraam yi, gis ay ndongaam, xam ñu mu jàngal, jaxasoo ak ñoom. Xam nañ ci moom daal boroom xam-xam bu baax, ku bari xam-xam dem na tey, ku tabe ci xam-xam, ku xam alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tënku woon ci, dem na tey. Waa feebaroon na kay, loolu am na, feebar na. Man ñëw naa hôpital seet si ko. Kon xam nga ku feebar du ñëw hôpital, ci dogal Yàlla rek, comme ni ñëpp di feebar rek. Feebar na, ñëw na hôpital, docteur yi ko yoroon gis naa leen, wasu leen ci seen ak def nañ ci liñ man. Waaye nag loo xam ne yonent bi saasa mu rëccu ci, kenn du ci rëcc, loolu mooy dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du faatu na, saxaaba yi du faatu nañ, wali yi du faatu nañ. Kon du njombe tey Imam Aliou Badara Ndao mu faatu comme ni ñëpp faatoo. Ah, bi ma ko mujjee gis daal, damaa fekk muy nelaw. Nelaw yooyu daal ca la continuer ba ne ko suñ borom Yàlla jëlee. Yaa ngi dégg? Kon docteur yi tamit man gis naa leen, ñëw naa ci salle bi, gis naa ña fa nekkoon 24 sur 24 ñi ko doon surveiller. Ay taxawaay yu rëy lañ ci def, loo xam ne man dama dugg ba gis ko, gis docteur yi. Waaw, wax dëgg dogalu Yàlla mu ñëw ci moom, waaye ñoom liñ ci man def nañ ko ci. Waaw, loolu la. Te xam nga moom bu xasee àgg ci, waaw, loolu feebar la, ku feebar comme ni ñëpp di feebaree rek. Ah, mu nga ko abe comme ABC la, comme mu feebar mu daaneel ko. Léegi nag bi à la fin mu nelaw, nelaw yooyu nag ci la jaare ba génn àdduna.
Mu nekk loo xamante ne lu bette la, ndax ku nekk ci ñun xaarewu ko woon mu génn àdduna jamono ji, ndax njëriñ bi nga xamante ne rek moom la amaloon population sénégalaise.
Waaw. Waaw. Waaw, mais xam nga Yàlla moom suñu borom du tàggoo, te moo ne kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama fa man soxsa ani naar wa udxila janna faqad faaz. Bakkan bu mos tund dana ñam dee. Yàlla mu ne mu ngi leen di fay seeni jëf yawmal qiyama. Kon dee jombul kenn, dafa faatu comme ni ñëpp di faatoo. Feebaroon na nag, feebar tamit bu ko nit defee day nekk waajtaay pour bu dee du bett ay njabootam ak ñoñom. Bu neexoon Yàlla mu bañ a feebar, mu xëy jël ko rek, kon itam kenn du ci mën dara. Mais bu feebaree bañ yóbbu ko hôpital, ñu dugal ko hôpital, docteur yi di ci def liñ ci man, suñ baram Yàlla moom ko, loolu dañ ci sant Yàlla. Ah,
Ndax bàyyi na fi ay ndénkaane ci li nga xamante ne rek moom la doon doxal, ku ko xam-xam ko ci rek jéego yu am solo yi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ci biir diine ji.
li ma xam ci moom mooy bay na fi ay daara yu mag. Am na benn daara Kaolack, am na daara bu sañ ci Gàmbul, te moom daaraam li ci yéeme, dongo yi ci daara ji dañuy bay di dunde di jàng. Ah, remplaçant dana jafe de, ay téeméeri téeméeri nit nga di leen dundal di leen jàngal, ak ñi nga xam ne jàngal na leen ba ngeen nekk ay borom xam-xam, nekk ay wootekat ci lislaam. Ak li mu bind, imaam bind kër bind na lu bari ci lislaam, te Yàlla defoon ko mu dégg àdduna te xam ko bu baax a baax a baax a baax. Contexte international lu ci am boo ko laajee imaam dana la ci tontu. Loolu mooy li yéeme woon ci moom. Fi mu toog lay toog, mais day gëstu ba contexte bi international lu fi xew boo ko laajee imaam dana la ci wax. Waxuma Sénégal de, international laa wax, loo ko ci laaj dana la ci tontu, tontu bu leer.
Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci kañ la génn àdduna, kañ la ñu ko hospitalisé woon fii ci hôpital bi ak fan lañ ko war a denc?
Ah, léegi loolu ay mbokkam ñoo koy décider. Ñun ñu ngi fi nii toog, mais nit bu tolloo fi ay mbokkam ñooy décider. Léegi fi mu ne ñu ngi xool fan lañ ko war a denc, mbokk yaa ngi ciy wax. Ñun ay xaritam, ay wëllëreem lañ, mais loolu lu ci mbokk yi décider rek ñun ànd nañ ci. Waaye liñ xam ci moom daal, fépp fuñ ko mënti denc ci kaw suuf, jëfam dana ko fa fekk. Te it bàyyi na fi jeexit. Mooy yenti saasam daf ne doomu aadama bu génnee àddina jëfam yëpp jeex na ba mu des ñett: doom ju baax ju koy ñaanal. Imaam bari na ñum jàngal bañ mokkal Quran. Xam-xam boo xam ne daf koy bàyyi ñu koy jariñu. Imaam bari na ñum jàngal bañ nekk ay boromi xam-xam. Bari na ñeneen ñoo xam daf leen defal orientation, jubbanti leen, teg leen ci yoon woo xam ne ca lañ sóobu ba seen mbir sotti. Ci côté yu bari, ay ndaw yoo xam ni daf leen jël teg leen ci yoonu jub, tàggat leen ci jubbanti leen ba ñu mujj nekk ay royukaay, ñu bari lañ. Kon daal ñun li ñuy ñaan mooy yal nañ ko Yàlla fayal, yal na ko Yàlla tabaraka wa taala teeroo yërmandeem ak njébbal, Njéggalam def ko ci fi ala illiyina ma nabiyina wa sadiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Léeg-léeg li ma ciy dolli mooy imaam, xam nga am na natt bu jaaroon ci moom, mu dugg ci kaso bi am fa ay at, mais keroog ba mu génnee bañ taxawee ak moom la mu waxoon mi ngi ci seen kii bu ngeen ko taalee ngi dafa wax baal naa ñëpp. Imaam dafa bale, ñun loolu la ñuy jàpp ci moom. Kaddu yam waxoon ne baal naa ñëpp, avocat yi waxoon nañ ko ne dañuy attaqué état bi ñu jox la say kii parce que tëj nañ la 3 at te defoo dara, mu ne bàyyi leen, baale naa, waaw baale naa, waaw. Léegi daal lu may ñaan mooy amoon na mébét daal tabax daara Kaolack, mébét boobu mbokk yu bari jàppoon nañ ci, dem ba bëgg koo yëkkati ñu arrêté ko ne amuñu autorisation. Loolu daal maa ngi ñaan ku ci man dara, liggéey boobu mébét boobu mu amoon tabax daara Kaolack, daaram jooju ak dëkkuwaayam bi ñu jàpp ci ba daaray Kaolack ñu tabax ko ak dëkkuwaay bi, ku ci man dara na nga ko def, ku ko def Yàlla fay la. Mébétoon na ko, bëggoon na ko lool, Yàlla na Yàlla àggali mébétam. Loolu daal moom xam naa ko ci moom. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, jazakumullahu xayran, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi.
Sëñ bi nuyu naa la.
Ah, fay naa la.
Nga baal ma fàttali ma tur bi. Mouhamed.
Mouhamed Faye.
D'accord Mouhamed, tey ji lan nga doon ci ki nga xamante ne moo di imam Alioune mu fi bàyyi?
Xanaa am naqar ak tiis rek. To Imam Ndao nekk koo xam ne wax dëgg si Yàlla nitu diine la woon, koo xam ne li mu jàngale ci ay dongo tabax ko ci ay daara, wax dëgg si Yàlla néew na ñoo xam ne def nañ ko fii ci Sénégal. Wax dëgg si Yàlla man mi sama goro la, to gëm naa ne wax dëgg si Yàlla bés bi nga xamee ne jublu naa ci sama mariage dem ci moom, moom xoolul sax fan laa dëkk, xoolul lan laa am, diine rek lay xool ci nit. Wax dëgg si Yàlla Imam Ndao nekk na koo xam ne li mu tabax fii ci àdduna bu ko ko Yàlla fayee to dina ko ko fay incha allah, moom am nañu kii ngeen man ci moom.
Tey jii moom fan lañ ko fas yéenee denc?
Non, Kaolack lañ koy yóbbu. Waaw, njaboot beeg kii bi para yu mag yi xëccoon nañu waaye mujj nañoo décider Kaolack lañ koy yóbbu.
Fan lañ ko bëggoon denc bu njëkk?
Ah non, fii fu mu cosaanoo ci ay dëkku maamam foofu lañ ko bëggoon yóbbu. Xaw ma ndaan na lañ ko xaw ma, waaye wax dëgg mujj nañoo kii Kaolack lañ koy yóbbu, macha allah.
Bokkoon na ci ay mëbëtam yoo xamante ne mujj ko yeggali, lan nga ci jàpp loo xamante ne mëbëtoon na ko laata muy génn àdduna?
Xanaa tabax daara rek ak jàngale. Imam Ndao moom amul beneen ite lu tabax daara ak jàngale, ndax fu mu nekk nii yow booy dégg Imam Ndao ba dégg dem fi nga xam ne foofu la dëkk, nga xam ne dara iteelu ko ci àdduna, mbiram lépp mooy alaaxira, woote jëme ci Yàlla, loolu rek moo ko ital ci àdduna.
Ok, feebaram bi ñaata fan la ko tëral, parce que ñu bëri yëguñ woon feebar bi?
Waaw, feebar bi moom wax dëgg si Yàlla moom xam na yàggul nag, yàggul moom. Dadi nag bi mu génnee kasoog léegi moom feebar bi foofu la ko topp, ndax moom da doon wax ne bi mu génnee kasoog léegi bu taxawee day miir, mënul taxawaay taxawaal bu yàgg. Xam naa loolu moo ko topp rek mu daane ko, xaw ma kii lañ koy lan lañ koy wax pour mujj koo yóbbu. Waaye daal xëy naa loolu rek Yàlla naam rek, ndax doomu aadama mënul dara. Lu nit jéem ci nit mu am rek xamal ne Yàlla moo ko dogal. Waaw, ndax Yàlla dafa wax ne wa maa hum bi daarina min ahadin ila bi isnillah, nee na seytaane yeeg seen ñooñ mënuñoo lor kenn xanaa ci dogalu Yàlla rek. Waaw.
Loolu baal ma fàttali ma tur bi.
Mouhamed Faye, waaw.
Maa ngi tudd Abdoulaye Koli, di sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne daf ñu boole ci ndaw yi nga xamante ne dañuy topp Imam Ndao. Imam Ndao bëgg diine moo ma boole ak moom, topp bi may topp l'islam moo ma boole ak Imam Alioune Badara Ndao, du dara lu dul loolu kese la. Moo tax bi Yàlla dogalee nattu bi dal ci kawam fii ci réew mi at yi passé, ñu koy jiiñ li nga xamante ne mënu ma tudd sax baatu bi ndax baatu bi nu mu bonee, ñu koy jiiñ ki nga xamante ne kuy sujoodal Yàlla, nit ki nga xamante ne bu yëkkatee loxoom di ñaan Yàlla li nga xamante ne day amal njëriñ umma bi julliti yëpp, ñu koy jiiñ lu bon loolu. Ma ne lii bépp jullit bu seetaan ëllëg di nga layoo ak suñu borom, parce que pexe noonu la. Moo tax depuis jamono boobu maa ngi koy suivre di koy suivre depuis procès yi ñu ko doon toppee tribunal, musuma ko raté. Fépp fu ñu tuddee Imam Ndao rek dama koy suivre di koy topp. Moo tax bi ñu nee Imam Ndao dafa feebar, bokk naa ci di julli di ñaan Yàlla. Ma xëy tey jii nii ñu ne Imam Ndao génn na àdduna, ma ne ñu ngi sant Yàlla, ndax Imam Ndao mënoon na génn àdduna ci lënt-lënt, mooy lan, set na wala setul, waaye ñi ko tuumal ñoom ñoo dellu setal ko ba mu set wécc, Yàlla door koo woo mu dem wuyu si ji suñu borom. Loolu ndamu lislaam la. Loolu ñun daf ñuy préparer, ñu préparer ni ëllëg amaana tuuru keneen la. Waaye li imam Alioune Badara Ndao taxaw mooy bi nattu bi ñëwee dafa ne jullit yi na ngeen dal. Nattu bi du dara, nattu la bi nga xamante ne day ñëw day jàll. Nekk leen ak Yàlla, bu leen toj, bu leen yàq, bu leen xeex, dee leen di julli di may ñaanal Yàlla. Nu mu yàgg-yàggee mbir mi dina set, mbir mi set na wicc. Anamu tey imam Alioune Badara Ndao continuer nekk di yéeg ci mimbaram di jottali kaddu laa ilaha illallah, nit ñi di koy déglu adduna bi yëpp. Foo muntu nekk ci adduna ba ci tubaab bi yëpp xam nañu kan mooy imam Alioune Badara Ndao. Lan la nangu bi mu nangu nattu bi ko Yàlla teg. Tey jii nii ñu ne ñu imam Alioune Badara Ndao feebar na, ñu ne nañu cotiser démb la mbir mi siw ba daa nekk li ñu soxla am nañ ko. Ñu xëy tey ñu ne ñu imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna, xaalis boobu sax demagul ci moom. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla, amuñu benn tiis, dañoo am mbégte parce que lii lañ doon gungee imam pour ñi ñuy xam kan mooy imam. Yàlla ñu am ay sénégalais, ay julliti julliti nga xamante ne dinañ taxaw taxawaay bi imam Alioune Badara Ndao taxaw. Ñun ñu ngi ci suñu xol dafa sedd guy, gunge bi ñu ko war a gunge ak fekkee bi ñu ko fekkee, njëriñ bi ñu am ci moom. Man suma doom bi ndaw bi imam Alioune Badara Ndao ñi mu jàngal ñoom ñoo jàngal suma doom, 2 at la def mu mokkal alquran. Te bi ma koy bëgg xalaatuma ne xaw moon ni ki imam Alioune Badara Ndao jàngal dina ñëw jàngal suma doom. Dama ko bëgg te Yàlla tax. Xoolal jaar-jaar bi, moom ñu mu jàngal ñoo jàngal tey sumay doom. Kon suma xol sedd na, maa ngi leen di gërëm yéen journalistes yi, yéen tamit taxawaay bi ngeen taxaw taxawaay bu rafet la, ndax munoon ngeen ne suñu yoon nekku ci, waaye ngeen déplacé wu pour ñëw jël lu baax li ñuy wax ci imam Alioune Badara Ndao. Yéen tamit yal na leen Yàlla fay, Yàlla dëgëral leen fii ci réew mi. Yéen ak ñun ñoo bokk defar réew mi, Yàlla dina leen fay seen taxawaay. Ñu ngi leen di sant di leen di gërëm. Lii laa am li may wax ci imam Alioune Badara Ndao. Jazakumullah xayran.